Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Maa ngi nuyu sama kilifa yi ci panel bi yëpp, di nuyu njabootu Cheikh Ibra Fall gépp te di leen siyaare, di leen ndokkeel ci gàmmu gi nu génn. Kàddu yi may yëkkati nag, dama koy yëkkati gannaaw ba nga xam ne ñu baree bari ñu ngi woote ak di laaj ci wàllum tëgg mi ci màggalug sëñ Bass Fall Alxuraan. Man nag dama leen a wax ne leen tëgg moom, boo xoolee liste bi ñuy tere, am tëgg a ngi si. Ñaareel bi, ban tàmbalee liggéey bi ba léegi, fépp fu ñu dégg am tëgg muy ak cant, dem nañ fa wax leen nu arrêté, ñoom ñooñee ñu bàyyi ko arrêté. Am na ñoo xam ne booba lañ jël seeni ndënd génn ko dëkk bi. Kon ñun bu nu xewlee am ñoo xamante ne si dañoo wax ne ñoom dañuy fetteerlu, dañuy tëgg. Man de damaa jàpp ni su boobaa dañoo toog si bant rek di ko gor, su daanoo ñun ñëppay bokk daanu, ndax Cheikh Ibra Fall moom ñëpp ko bokk. Suñu defee aayee lii ba noppi wëlbatiku nekk si, su boobaa lépp lu nu wax nan xam ne nun Baay Faal yëpp ñoo koy encaissé, ñoo ko moom. Nañ xam ne su boobaa ñun ñoo ko teg suñu bopp. Buñ ci ñàkkee crédibilité nag ak baat, wala nu nuy xas, wala ñu xam ne ñii dëgguwuñ ci liñ ne, su boobaa ñoo ko teg suñu bopp. Man ma jàpp ni tëgg mi moom mën nañ koo muñ. Gannaaw sëriñ bi aaye na, te aaye bi ci sunu loxo la ko teg, ñun ñoo koy aaye. Te tëgg mi boobaak léegi ñun ñu ngi koy aaye, nit ñi di ko bàyyi ci seen teegu bakkan. Ñun yaakaar naa ne loola waruñu see sóobu. Kon kàddu gi ñëpp war nañ see jot, ñu yaatal ko ci panel yëpp, yaatal ko ci groupe yëpp ba ñëpp xam ko. Tëgg mi moom waruñu koo def, wala bu nu ko defee nañ xam ne lépp lu nu ci fekk ñun ñoo ko teg Cheikh Ibra Fall, ñoo ko teg njabootu maam Cheikh Ibra Fall gi. Ñaareel bi, ñooñu ñuy wax di nattale sunu bopp ak ñoom, naan kër sëñ Madiba Sylla dañuy tëgg ak kër sëñ Rijaal dañuy tëgg ak nangam ak nangam. Ñun loola ñoom la tax ñuy tëgg ak la ñuy tëgg, ñun loola suñu yoon nekku ci. Ñun daal li suñu yoon war a nekk mooy ñun njabootu Cheikh Ibra Fall gi, sëriñ bee nu woo digal nu lam nu digal am tëgg nga sax ñu bàyyi ko. Ñi ngi ko doon tere mboolem ku ko doon def ci dëkk bii. Te ñoom kër sëñ Madiba Sylla tëgg ma ñuy tëgg ak ñee tëgg ma ñuy tëgg, xëy na am tëgg yi am na tuuti wuute, ndax ñun tëgg mi ñuy tëgg bari na ci loo xamante ni bii ñun xam nañ, ñun ñii xam nañ ni bàdd gi la akuk cant, waaye xam nañ ni lu ci baree bari bu ñuy wax naan buñ ko bàyyee lañ nekkoon du dëgg, du caageentu loolu. Bari na lu fi xewoon te bàyyi nañ ko, te ña ko doon def ay kilifa lañ woon, kon te ñooña ñàkkuñu woon a nekk ci dëgg. Nañ seetaat li ñuy wax, ñiy xalaat ak di wax nañ xalaat ci li ñuy wax bu baax, di ko seetaat, di delloowaat seen xel ginnaaw. Am tëgg bi mu fi xewee yàggut, tëgg mii ñuy tëgg sabar yii bi mu fi xewee yàggut. Ay ndënd xiin nag masoon na fee am naka jekk, kër gu mag gune daa nga ko fa dégg, waaye nag lii fi xew léegi bi mu fi xewee yàggut. Lii moom nun ñoo ko fi indi, waaye ñun bi mu fi xewee yàggut. Gannaaw nag nit mën na see potoxlu def lu bokkul ak li nga xam ne nii moom mooy bëggu sëriñ bi, ñun liñ war a def mooy bàyyi ko te aaye ko. Man de loolu mooy sama xalaat. Nu yaatal ko ci panel yëpp, ñëpp yëg ko, ñu xam ne lii mooy dëgg. Tëgg mi daal moom nañ ko bàyyi, wala képp ku fetteerlu def ko te di Baay Faal, na la leer ne lépp lu ñu yàq Baay Faal yi wala ñu wax leen ko, yaa leen ko teg. Ma jàpp ni màggal gi moom benn bis rekk la. Benn bis boobu waruñu see sàggan ba di si yàq liggéey boo xamante ni bii liggéey gënu koo màgg, te ay at ñu ngi koy sàmm ko taxaw. Benn bis bi waruñu see sàggan ba di si yàq loo xamante ni si du neex defaraat. Ma jàpp ni képp koo xamante ni kii màggal gi programme tëgg nga am, mën nga koo soppi defaat leneen, ndax nanu xam ne sëriñ bi Cheikh Ibra Fall la dénk liggéey boobu, te liste biñ leen jox bu ngeen ko yëree xool ko da ngeen ci gis am tëgg. Kon nag ma jàpp ni loola lu nu war a bàyyi la, ni nu war a bàyyee yeneen yëpp yoo xamante ni day daa bokk ci tere yi. Te tëgg mi moom daa fetteerlu ndax mënta làqatu.
Nit mën naa def sax di nëbb, waaye tëgg kenn mënu koo nëbb. Ma jàpp ni daal sunu Yàlla dimbalee tuuti, nun war na noo am xelum liggéey bi ñu bañ see taxaw taxawaay boo xam ne bii kenn dina am potox ndol bu mu jaar ba dinu yàq liggéey bi wala mu di ko xajamal. Kàddu yi nag jar na ñu yaatal ko fu baat bi mën a àgg, ñëpp maase yaatal ko ba ñëpp xam ko. Képp ku ko fexe woon, ku newoon ci waajtaay woowu, nga fexe koo soppi teñ tënku ci li sëriñ bi bëgg. Loolu mooy suñu li la si la ñuy nawe de. Waaye tëgg moom bu ñëwee fekk ko fa duñu si naw moom. Loolu moom wér na moom. Waaw, loolu moom wér na. Maa ngi tuubal ñëpp nag.